Waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn, wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.
Donc noonu la ñi dañ leen di jaajëfal par leur sérieux ci entraînement, par li nga xamante. Voilà, coach Lato, loo ci bëgg a sànni? Demal.
Waaw, dama am lu ma si bëgg sànni rek, Dembélé. Mooy boo gisee ren bariwuma ay combat. Loolu lu am solo la, il faut ñu xam ko. Il faut askan bi xam ko. Man dama tëju di liggéey actuellement nii, dama tëju di liggéey. Dama yor ay pépinière. Ay pépinière moom laa yor actuellement nii, di leen tàggat. Ibou Laye wax na ko si biir wax. Xale yi dama leen di yar. Parce que su ma bëggee def si ñoom ay ñu doon champion, dama leen di yar. Dama nee naa la Ibou Laye.
Dembélé.
Dembélé. Entraîné ay mag dafa metti. Parce que yaruma leen. Gis ay xale yu ndaw lay yor. Fi mu ne ay xale yu ndaw di gisoon Ibou Laye dama baax, dama leen di yar.
C'est vrai.
Yar leen si éthique, si solin. Yar leen si ñu coiffé seen bopp yi. Yar leen ñu correct si lu ñuy sol.
Deux ans créé waat yeneen roi des arènes. Franc lee doon, kenn xamul. Gora Sock lee doon, kenn xamul. Talfa lee doon, kenn xamul. Mais l'objectif est clair dans la tête d'autres rois des arènes. Mais nag dañoo bëgg roi des arènes des Parcelles.
Inch'Allah.
Ah, mun na nekk. Mais ñu song deuxième actualité bi. Actualité numéro 2 lenn la. Ça nous permet de rester encore dans Jàmbaar. Franc dafa wax ni bi combat contre Ama Baldé taxawee, mu ne Ama Baldé sera ma 14e victime. Di ko jaajëfal Franc, di ko féliciter. Il fait partie des rares lutteurs te boo xoolee sax presque amul champion bu amagul défaite. Franc, à part les jeunes générations mooy ñoom Diop 2, Franc ci kaw moom mooy le seul champion bu amagul défaite. Nee na Ama Baldé sera sa 14e victime, maanaam dina ko daan teg ko teg si mu bokk si ay def si ñi mu daan. Combat boobu ñu ngi si félicité Albourakh Event. Baye Ndiaye nee na combat bi mooy ubbi saison Albourakh Event, moom mooy au mois de février en tout cas. Mais coach Franc, lu mu wax mun na nekk. Est-ce que xam nga di doomu mbër la song ne Ama Baldé mooy yëngal Pikine?
Mais gëm-gëm la li mu wax. Gëm-gëm la li mu wax, lu mu gëm la. Et c'est très normal, ci yoon la nekk. Ci yoon la nekk. Il est jeune, il travaille. Et il est très très exigeant ci boppam. Il est insouciant, c'est très normal. Ci yoonam la nekk. Et man am naa ngëm-ngëm ne li muy wax mun na ko def.
Mun na ko def. Mais Ama Baldé nag mooy yëngal Pikine nag, doomu Falaye Baldé boobu noonu.
Yëngalul Pikine kese, dafa yëngal làmb. Mais nag il a en face de lui un gosse boo xam ne il est insouciant. Am foo xam ne foofu la teg bëtam. Te incha Allah dara du ko empêcher mu egg foofu.
Dara du ko empêcher mu egg fa. Mais nag Franc nag dafa yeb waa Pikine, te Ama Baldé neen da koy won ni Eumeu Sène du moromam. Soog bi mu daan noonu, soog dafa am erreur de coaching, nee na moo koy freiné comme lu mu def Malick Niang cey combat boobu. Post sa tiituloo réellement?
Non, je suis serein.
Yaa ngi tëdd nelaw nice.
Je suis zen, je suis serein. Je suis serein, aw ma tiituma, aw ma benn pression, parce que xam naa suma athlète. Xam naa capacité am ak potentiel bi nekk.
Ok, mais xam nga Ama Baldé tamit.
Bien sûr, duñ ko bañal Ama, c'est un.
Gis nga lu mu def, lu mu won Gris Bordeaux.
Waaw, mais du Franc, Gris Bordeaux du Franc.
Du Franc.
Du Franc. Gris est un très très grand champion.
Mais Gris da xeex de, gisoo li ko Ama Baldé def.
Waaye tu sais, combat bu nekk. Combat bu nekk ak contexte buñ koy aborder tey, enjeu yu am ci combat bi. Franc ak Ama Baldé. Moi je sais que Franc xam na ko et xam na combat bi.
Lan mooy sa plan de préparation pour combat boobu, ni nga bëgg si moom, li nga namm si moom vraiment nga gis ko le jour J?
Le jour J tey mu ñëw, xam nga, nekk à 100 %.
100 %.
Donc finalité bi pour man loolu la.
Nekk à 100 % en fraîcheur combat. Di ñëw def le job, incha Allah.
Nee la def la job. Mais coach Lato, xam nga Franc nga, mais xamagoo Ama Baldé, doomu Fallaye moomu nga xamante ne Pikine bu dara ñëwee rek pour ñëw seen kaw de dal seen kaw rek, Ama mooy taxaw faj mer bi. Franc sonnalee ki nga xam ne moom mooy seen mag, mooy Eumeu Sène, gis nga mu ne leen: "Franc, jox leen ma ko, ma réglé ay affaire am." Yow bi nga déggee Ama Baldé wax loolu, yow tiituloo?
Non, dimbale man, je pense que dépassé naa fu muy tiite c'est sport, parce que sportif la woon avant. Kon nag combat bi ma ko déggee, ça me fait plaisir. Loolu dama ko ci ma kontaan. Parce que ay xale lañu. Man dama xam Ama Baldé bu baax. Xam sama lépp bu baax. Kon Franc amul dara lu bu jëlee combat, je pense que xam na lu tax mu jël ko. Kon amul dara lu mu si ragal wala leneen. Xam na Ama Baldé bu baax, moo tax mu jël ko.
Yow xam nga ni Ama, arbitre buy siffler mu ngi dox sa kaw, est-ce que xam nga loolu?
Mais Ama li muy indi yëpp xam nañ ko. Xam nga tey du ñu toog fii di wax Ama lu muy indi. Man dama xam Ama Baldé, xam naa ko bu baax.
Xam nga Ama Baldé?
Bu baax laa xam, c'est un grand champion. Muy xale bu ma jox cër, muy xale bu ma bëgg man. Parce que daf ma respecté man. Parce que Ama dama xam naa ko. Dañuy nuyoon, dañuy daje sax, dañuy saafante nuyoo, parce que sport laay dund. Mais bu ñuy jogante nag, affaire de jogante la. Parce que xam naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax.
Duñu ay ennemi. Mais sport nañuy def. Ñaan Yàlla ñu bis baa ma préparé sama mbër.
Yow xam nga ni Ama dafa mere waa Parcelle parce que Modou Lo moo ko xañ roi des arènes.
Non, du question mere, sport la. Sport du ñuy dund, xam nga sport da ngay uti wala nga ñàkk. Yàlla defar nañu ñun ñu am ko. Yàlla moo ko dogalee noonu. Mais man dama xam Ama Baldé bu baax a baax a baax.
Xam nga Ama Baldé bu baax a baax.
Baax a baax.
Kon xam nga ni ko Franc di daane.
Non, du ma wax daan, dama ko xam. Xam nga, c'est-à-dire que Dembélé, Yàlla mooy may ndam, mais maa ngi liggéey lu ko daan.
Coach, yaa ngi tiit de. Yàlla mooy may ndam rek, koo dëgg ku koy wax rek.
Doucement.
Xamal li commencé na tiit. Laa illallah.
Non, àdduna.
Ay Allah.
Àdduna da ngay ñaan suñu borom, mais maa ngi liggéey lu daan Ama.
Yaa ngi liggéey luy daan am.
Buñ si duggee si sport, xam nga actuellement dugguñ si combat bi ñun. Nekk buñ si de.
Combat bi début saison nga ne nekkagoo si.
Nekk ba nekk.
Mois de février.
Ñun nekkuñ si combat bi de.
Bankal sa loxo ci ban weer lañ nekk?
Septembre.
Septembre. Ah.
Dembélé, ñun dañu am Dembélé.
Octobre, novembre.
Dembélé.
Il reste encore 6 mois.
Travail.
6 mois moo des.
Non, Dembélé, ñun dañu am méthode bu ñuy liggéeyee.
Ah, ok.
Dembélé, ñun dañu am méthode bu ñuy liggéeyee. Gis nga, ñun dañ xam sport. Su ko dafa xam sport. Ma xam sport. Xam naa ban moment laa nar a bëree Ama, xam naa ko. Yaa ngi dégg?
Ban moment ngay bëre ak Ama?
Ah, su bis ba boo ñëwee fii danaa la ko wax, mais loolu suñuy secret la, duñu toog fii di ko wax.
Musuma gis écurie coach entraîneur yi tiit. Su ko dafa tiit, Lato dafa tiit ba ñemeewu leen wax lu leer si Ama Baldé, doomu Parlaay boobu noonu.
Non, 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 non.
Tey boo génnoon fii, tey def micro trottoir au niveau des Parcelles, nga ne man damaa tiit, nit ñi dañ lay reetaan. C'est-à-dire man sport, xam nga, c'est ma vie, j'ai donné toute une vie au sport. Donc yaakaar naa ne tollatuma foo xam ne damay am pression wala damay tiit.
Vraiment dépassé nañu foofu.
Dépassé ça yàgg na.
Waaw, mais est-ce que
En connaissance de cause, connaissant très bien ñun suñu athlète laa lay wax.
Yaa ngay wax. Mais coach Lato, ma ñëwaat ci yow. Xam nga Franc mu ngi do est-ce que xam nga ni Franc mu ngi doog a am combat choc ci dans sa carrière? Parce que combat choc dafay mun nga bëree 20 combats nga bañ a am combat choc, te combat choc bii mooy combat choc am, premier combat choc am, maanaam adversaire bi nga xamante ni ëppale ko mbooloo, ëppale ko jàppale, ëppale ko fit. Ah, si bëree bi aussi vraiment ku nekk am na ndoxtu bëree. Est-ce que xam nga ni vraiment combat bi nga xamante ni ça doit faire peur à Jambar quand même?
Non, non, Franc combat yu mu bëri yëpp boo seetloo choc la. Bu muy jël Bombardier yëpp ne combat de choc.
Non, Bombardier magam nag, nijaayam ngay naan.
Dembélé, nanguwuma loolu. Non, Dembélé, déglu ma.
Bombardier kaana sport yoo xam nga sport c'est la jeunesse.
Demal songu Bombardier yow.
Mais man du ma mbër, du ma mbër.
Non, non, dafa nànk.
Du ma mbër.
Non, Dembélé.
Mais sport, dans le sport y a l'âge.
Non, non, Dembélé, l'âge.
Bombardier bu amoon 30 ans, Bombardier 47 ans.
Mais saa yi Bombardier kuy yow kuy mus xàcc dóor ko Franc ba doon Franc kenn waxatu ko.
Dembélé.
Parce que nekkuloon Bombardier bu ñu xamoon.
Loolu du ma si nangu.
Bombardier.
Loolu du ma ko nangu.
Tey Bi mu simee ko le jour du combat, ñëpp xam nañ ne kii vraiment il a.
Di Dembélé.
Da ngeen bëgg a rafetal seen victoire rek, mais Bombardier ñëpp xam nañu. Non, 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 non.
Dembélé, Bombardier dina la bëre de.
Bombardier bëre Modou Lo bëre ak non, non, bokkul. Waa ñëwal waa.
May ma tuuti. Franc Combat yu ma am yëpp, dañuy yaakaar ne du si génn yu mu jël yëpp, mais gëm-gëm, dafa gëm boppam. Dafa gëm lu muy def. C'est-à-dire sportif. Buñ la joxee adversaire, da ngay ne nii man damay bëri pour daan.
Effectivement.
Te Franc mu ngi liggéey lu daan avant Baldé, mu ngi si.
Mu ngi liggéey luy daan, yow tamit.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.